Ma leen gënal.
Welcome to City Musso.
Kole bàyyi sa xel bi ngay foowee, mënatuma nax duma gone. Topp naa la fépp foole, umpalew ma baby léegi ni nga toogee. Bàyyi sa life bi ngay foowee.
Eva, Eva, doo décrocher sa téléphone bi.
Coach la wallaay. Allô? Oui. Ça va bien, coach. Ah, xale yaa ngi fii dañoo triste ba bëgg dee. Waaw, baax na, ñu lay xaar. Ok, à tout à l'heure.
Les filles, je pense que nag vraiment tristesse nekkul luy dindi affaire bi. Loolu ku nekk di toog sa coin bañ a wax du tax ñu eggali suñu liggéey, n'est-ce pas? Ah, est-ce que duñu jug tamit jéem wut solution ñu mën a avancer ci mbir yi, du noonu?
En parlant de solution sax, sama xel daa am ci ku mu dem. Pourquoi pas ñu woo Tata Ndeye Ndiaye Tyson, vu que moom am na connaissance dans le milieu, ñu xool lan la ñu mën di dimbale. Ñu woo ko. Allô, Tata Ndeye Ndiaye, ça va bien, merci. Ça va, ñëpp a ngi ci jàmm, ñun ñëpp a ngi ñii ci jàmm toog. Ah, ñun ne dañ la soxla woon, vu que am nga connaissance ci yenn yi, ñu ne woon dañ lay woo rekk pour xool loo ñu baaxee. Ah tata, merci beaucoup, kontaan naa, kontaan nañ ñun ñëpp, merci beaucoup. Waa d'accord, dinañ la xaar incha allah, ok. Bisous, au revoir. Ah, les filles, je pense que solution am na. Tata Ndeye Ndiaye nee na dina def lépp lu mu mën. Après nag ñu def démarche yi ci des.
Mais nag les filles, ngeen baal ma, parce que Binet, yow laay waxal de. Mais à chaque fois bu ñuy waxtaan ci lenn loo xamante ni dafa am importance, wala ñuy jéem a programmer lenn, Binet, tout le temps yaa ngi concentré wu ci sa compte Facebook. Ma bëggoon rek nga bàyyi ci xel.
Mais Salimata, yow lan moo sa yoon sama nekk Facebook? Di jënd sa bopp.
Maa ngi
Les filles, c'est bon, ça suffit, hein. Affaire de Facebook yooyu noonu. Nañ nekk suñu jàmm wala.
Bàyyi sa xel bi ngay foowee, mënatuma nax duma gone.
Bonjour les filles. Ça va, na ngeen defa def? Ça va bien? Yéen a ngi si jàmm? C'est quoi cette mine? Vous avez une mine triste, lan la?
Ah, gis nga tata Khadija, fii yaa ngi nii triste bay bëgg a dee.
Ah, mais man je savais parce que depuis keroog bi ñu demee foofu, moo tax xamoon naa ni bu ngeen ko gisee moom, wax dëgg Yàlla di ngeen triste. Ah ben gis ngeen ah, àdduna moom noonu la.
Tata Khady.
Oui, Naomi.
Sànq dañu doon waxtaan avec les filles, ñu woowoon suñu tata Ndeye Ndiaye. Après mu ne moom dina def son possible.
Très bien, loolu moom sama xel dal na ci, parce que xam naa ni Ndeye Ndiaye moom dafa nekk une femme bi nga xam ne une femme dynamique. Moom bu ci jógee rek, kooku moom sama xel dal na ci loolu, ah, n'est-ce pas? Voilà. Mais ree leen tuuti nag, ah, et tout ça là, parce que boobu ba léegi, ah, lekku leen naanu leen, yéen a ngi triste et tout. Mais àdduna noonu la. Donc Yàlla moom lépp lu mu la may rek da nga ko koy santé bu baax a baax a baax. Comme ni ñu def nii, ni ngeen def nii, man, yéen, Ndeye Ndiaye et cetera, wàcc sur le terrain, dem xoole ñi nga xam ne comme ni ñu koy waxee saa su nekk ñun rek, seeti ñi nga xam ñoo nekk ci kaw, ñoo wàcc si rek, ñoo jàppale ñi nga xam ni ñoo nekk ci suuf, ñi nga xam ne seen loxo yi itam jotul seen digg ginnaaw. Bëri na fi ci Sénégal loolu. Donc ñooñu yi tamit ñu leen ñaanal xolu muñ rek, di leen wax ne en tout cas ñun ñu ngi fi, dinañ def suñu kéemtalaay kàttan ba nga xam ne daal lépp lu ñu mun ci dimbale yenn famille yi, 1000 familles, Yàlla ñu Yàlla may rek ñu yeggale ko suñu sago incha allah. D'accord? Ça va, na nga def? Waaw, gis naa ne yaa ngi retiré wu, toog jàpp sa ñàmbur, yore sa téléphone depuis lors. Bon, même man j'avais fait la remarque, mais bëgguma ko woon wax dara. Ah, parce que xam nga doomu jàmbur moom bu ñu la ko dénkee rek, dangay xool nu mu gën a rafetee nga téye ko noonu. Bon, comme yéen samay doom ngeen, wax dëgg Yàlla war naa mën a wax ak yéen. Facebook bi gis naa ne booba léegi yaa ngi ci, ñu ngi ci liggéey nag la ñu nekk. Mais bu ñu nekkee ci liggéey, Binet, sama grand-mère, sama maam, ah, wax dëgg Yàlla bëgguma lu la naqadi. Ah, bu ñu nekkee ci liggéey, prochaine fois dangay jël sa téléphone nga fay ko, nga tegee ko nale ba ñu pare liggéey bi, du noonu?
Après soo nekkee, soo ñibbee sa kër, nga toog jël sa téléphone, après nga xool dugg ci Facebook bi. Mais faut pas ngay attardé wu tout le temps, tout le temps, tout le temps di nekk ci Facebook bi. Ah, daf lay yàq lu bari, dégg nga?
D'accord, y a pas de souci.
D'accord, tu es excusée. Très bien, merci. Sali, c'est bon? Waaw, d'accord. Maa ngi ñëw dem, dama am rendez-vous, ma xool il est quelle heure. Voilà, donc damay dem en ville rapidement, hein, je suis un peu en retard.
D'accord.
Kon portez-vous bien.
Ok,
d'accord. Restez tranquille.
Sometimes ma bëgg a change, xuloo yu bari mais mënul nekk. Sometimes ma bëgg a bàyyi ay tongo yu bari mais mënul nekk. Julli naa ñaanat Yàlla nga sëy ci gaale nekk sama soxna inshallah. Loo ma def taamu naa la, dañ ma ci sa kaso ba ma dee bëgg naa. Fo yendu ma yendu fa yendoo naane. Sama xol bu mu mare love lool yaa ko jox ba mu mànde. Eh baby jox ma sama droit, nañu tey seen vax, xam nga yaay sama choix. Mbëggee la wàññi sama poids, def ma les fils nga may daan chaque fois. Oh yeah.
Baby jege ma, bu dee man nga bëgg yow de bul ma laaj. Baby jege ma, bu dee man nga bëgg yow de bul ma laaj.
Baby feel ma, bu dee man nga bëgg fexeel bul ma laaj. Oh yeah, ñu dem fu sori waay, dundu lu ñu neex na mu ñu paradise.
Salaamaaleykum. Na ngeen def? Ça va bien? Ça va, naka yaram bi? Ça va, chérie, na ngeen def? Ça va?
Massa.
Madame Ba, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la masaw bu baax. Demba, ñu ngi lay nuyu. Ah, franchement di seet noo def, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi, maa ngi nii ànd ak sama sœur Ndeye Ndiaye Tyson, ñu ñëw seet si la ak équipe bu Cité Mousso bi yëpp, doon seet rek noo def. Ginnaaw bu ñu gisee image yi, wax dëgg Yàlla depuis démb lañ ko gis. Sama benn càmmiñ yónnee ma ko, ma koy nuyu de passage, mu ne ñu ah kii de foog ngeen xool ko. Bu ñu gisee image yi, wax dëgg Yàlla, ñu waxtaan ci suñu biir, ah yëfi daw suñu yaram lool lool lool. Ñu ne ah ñun de waa équipe bu Cité Mousso dinañ ñëw xool Demba nu mu toogee, ñu xool naka la ñu mën a waxtaanee ak xool waa équipe bu Cité Mousso lañ leen ci mën a jàppee.
Demba, maa ngi lay nuyu, di la seet bu baax, di la masaw bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fëgg bopp bi ba nga jóg ak jàmm ak salaam te kenn bañ a tëdd. Comme ni ko Khadija waxee léegi nii rek, moo ñu tax a ñëw tey jii ni nañ ñëw xoolal la suñu bopp, ndax wax moom dafay am ay lu leer naññ. Bu ñëwalee suñu bopp nag, suñu ñibbee ñu daal di xool li nga xam ni nag war nañ koo jànkonteeg waxtaan ak askan bi pour ñëw jàpp ci feebar bi ba Yàlla may la tan ak jàmm ak salaam. Loolu moo nekkoon suñu ay tànk.
Salaamaaleykum. Ginnaaw mu ma jógee ci, maa ngi leen di sant Khadija Ndeye Ndiaye Tyson, maa ngi leen di sant di leen nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant. Kontaan naa trop Khadija, dama kontaan si yow. Sama yaay jee tamit dama kontaan si moom parce que dama koy suivre. Yow maag sa jëkkër yowoon, maag moom ñoo njëkk defandoo spectacle.
Kon boo déplacé ba ñëw sama kër damay kontaan. Waaw, Aziza dama feebar, toog naa 2 ans 8 mois mënu ma dox, mënu ma def dara, mënu ma dox, mënu ma def dara. 2 ans 8 mois mënu ma def dara. Sama activité yëpp coupé na. Gannaaw sama jabar ji moo may yëkkati di ma wàccee, moo may defar yëpp. Fa nga toog ni fii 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 yaay fanaan, fii yaay fanaan, fii yaay defee lépp. Waaw, sonn naa trop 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 trop, sonn naa trop. Waaw, ba sama tànk yi ñoo bañ ak sama ndigg, te dama yor njaboot. Bon, sama doom yi dañuy jàng, parce que man toujours bon damay ne nekk handicapé waru tax ngay yelwaani, jamais. Waaye parce que yaa ngi tëj bunt, tëj palanteer. Waaw, kon donc man ñu ma mën a def pour encadrer samay njaboot ñu jàng, parce que Yàlla daf leen bindee comme man. Ak yu ñu nekk handicapé, ñu nekk une bonne condition, bonne condition, parce que war nañ fi mën a am lépp. Waaye yëpp yoon koy may jàng alxuraan ak école. Waaw, loolu man moo ma tax a jóg si ñoom quoi. Waaw, soxla ma yeneen, mais ñoom ñu nekkee une bonne condition rek, man moo ma tax a jóg. Te suur naa ñetti bant. Waaw, xam nga.
Ñaata ñoo fi nekk?
Fu mu toll nii, mama sëñ Mbacke, Pa Maguette moom mujjee, moom mu ngi soog a am 8 mois, ak Madita mooy Fatmata 5. Mais culture maa ngi dugg 81 bi sama papa gaañoo, yaa xar sama tànku tubéy boobu sama yaay si woon si kenn. Man tam nee naa duma yelwaani. Kon ni ma mel nii, yaa ngi dégg, bon Yàlla du tëj yëpp. Waaw, te yaa commencé dugg si milieu bi. Moom si duggee nag Yàlla seetaanu ma, yaa ngi dégg, may dem di dem, xam nga, parce que tourné naa film yu bari, jaar naa si loxo gaa yu bari, jaar naa si loxo Jibril Diop Mambéty, liggéey naa ak moom, Moussa Sène Absa, liggéey naa ak moom, RTS, liggéey naa ak moom, yaa ngi dégg, suma turandoo ah bokk nañu benn podium boobu Abdoulaye Diop Matar moo doon ministre de la culture. Combat bu muy njëkk boobu Sénégal kenn xamul yi sant ak si moom laa ko njëkk a gisee. Jour bu mu koy sànni ba gars yi di ko xëccoo, ah moom moo wàcc, man ma yëg. Waaw, te loolu ça me fait plaisir. Te maa ngi siy ñaanal Yàlla na Yàlla yokk leeram ci barke Seydina Muhammad. PBS maa ko formé, maa njëkk premier rappeur bu njëkk dugg studio xippi. Man maa woy ku bëgg bëgg naa jokkoo, ku bañ bëgg naa jokkoo, ooye man maa ko woy. Comprendre nga, am na yoo xam ne maa ngi ko bëgg wax sax suma turandoo, mais kii dañuy am naa ci su ma ko waxee dañuy ne kii moo tax ma wax ko. Kooku moom naa ko denc pour maag moom, parce que suma diggante mi ngi si dëgg, maa ngi si fen, man maag moom la. Artiste yombul, artiste du yoo génne tere nekk star nga ne artiste la, te en tant que artiste dara warul mun a jafe si ñun. Sàcc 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 sàcc.
Waaw papa, looy daw nii yow? Papa, yow laay waxal, foo jógee nii si naaj bu tàng bi ak sa daw yi?
Sàcc yaa doon jàkki.
Ah papa, ngay dàkk ji sàcc war a jaar nii di dugg ci biir kër gi.
Ah bon.
Oh, man de xaw ma ban sàcc nga doon dàkk ji, waaye doy na waar. Waaw papa, lii nag dàkk ji sàcc bay naan ndox di dog sa koor nii.
Xanaa gisul ñu ma ñàkkee.
Léegi ñàkk lu mu teg sa koor.
Yu ma génnee kay dam koy remplacer waat.
Waaw papa. Papa soo bi ngay naan nag. Yaay.
Naam.
Yaay. Kaa xool sa papa soo bi nga dencoon ci xëdd bi moom lay naan. Bi nga dencoon ci xëdd bi moom lay naan.
Waay.
Ay ndax kon di jaay yow.
Ah. Kon nangoo dem yaa fa nekk. Baax dem yaa fa ne.
Kon di jaay nii daal nga defati.
Waaw.
Nga naan da ngay dem làmb.
Waay.
Ay sama papa. Ay. Ma lambaay nga lambaay biram nu bee nga cëmbul yaa jara dëgër.
Waay nga ni.
sa dàq Yaa jara
waay. Lan mooy mën a nakk yi si man ah yow bëgg bëgg naa ko yow bañ bañ naa ko ah sa bët xonkee sama bët xonk bëgguma nga xiif bëgguma nga mar ah yu rafet si yow a jekk yow bëgg te nag yow it yan moo motu ma motu ko wax ma.
Xam nga lu ma manqué ci yow. Mooy ñàkk jiite julli.
Papa tey nag sama yaay wax na la dëgg.
Jabaat jabaat yow ba déglu ma.
Man liggéey lan lay
Ay musiba am na nga may ne yan. Leewoon nga fi nekkee ah yéen ñu waxati.
Ah tànk rek.
Ah waa dugg kaay kaay sëgg.
Waa liggéey waaye dama noppi.
Wuy ma musiba am na. Soxna si nee na maay jiite ñaafile bi.
Non mais ndànk rek nijaay loolu du
Ba def naan tànk waaye xalaat ba dee yow jooju.
Mais loolu du kaa.
Du kaas yow waaye kaas man mii yow.
Waaw léegi lan la.
Ah dugal dugal fan bi dugal dugal. Ngay nelaw rek. Yow bu la koo gi jàppee da ngay nelaw.
Fu ñu jëm?
Ah dem ci kaw.
Léegi lu ma wax waxal dégg nga.
Duma fu bayoon.
Waxal alifun.
Alifun.
Xalifa man. Nijaay rek la bàyyi tamit bàyyi si affaire yi ngay def fay. Alifun.
Alifun.
iPhone man. Incha ngeen da ngaa bëgg a jàng.
Jibi. Jibi jàngam waaye ba may jàng.
Ah léegi waxal baa un.
Baaxoñ.
Yoon baaxooñ. Da nga fay gisee baaxooñ ala baaxooñ. Man mënu maa laa jàngal parce que yow mënoo wax.
Wuy ma. Taxawal pareegu ma.
Nijaay bàyyi ma.
Ma fontoo ah.
Nijaay bàyyi ma.
Ma fontoo.
Waay waay yow nijaay bàyyi. Nijaay ma lay gaañ.
Jibi damay mbëkk de.
Man ngay bëgg.
Jibi damay mbëkk de.
Mbëkkal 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 mbëkkal.
Jibi jibi damay mbëkk.
Mbëkkal mbëkkal.
Jibi.
Mbëkkal mbëkkal.
Jibi damay mbëkk de. Ñun ay ambassadeur lañu. Tey pour nga gis Youssou Ndour foog nga ñaan audience. Pourquoi en tant qu'artiste? Ah xam nga ñeneen ak ñeneen ñeneen ak ñeneen xam nga bon gars yi ñuy ñëw wax yi ngay wax dem seen yoon. Man toujours damay ne rek war naa mun a def pexe pour amal sama njaboot jox sama njaboot yoo xam ne dafay set wecc yu neex suñu borom xam nga yoo xam ne sama ñàkk la. Yaa ngi dégg mais toujours rek may bañ yewaan yaay bañ. Yaa ngi dégg des fois ma am ay contrat xam nga contrat yi si ay profito fay si sama kër. Des fois nag dina metti des fois tamit ak ndimbalu Yàlla je commande xam nga comme li ñuy wax Yàlla gémmiñ bu mu xotti ala kulli amin dina si def dara xam nga.
Dina ci def dara. Am na ñu la ñëw jàppale parce que boobu léegi gis naa yaa ngi def benn cri de cœur. Est-ce que boobu léegi am na ñi nga xam ne ñëw nañ jàppale la?
Chaque jour ma jàppale bi yan ay 10 000 francs.
10 000 francs yorul kenn.
Ah ay 20 000 francs. Xam nga ay 30 000 francs. Te fu mu toll nii maa ngi si actuellement ni boru luwaas. 6 mois. 6 mois boo Fay ma 6 mois boo toogee léegi.
6 mois fayu loyer. Fii ñaata ngay fay?
Fii maa ngi fay presque 125 000. 125 000 parce que tamit nga yor njaboot. Mënoo dëkk seen kër yi. Waaw parce que man tamit ak lu mu métti métti métti. Dama bëgg sama njaboot yi nekk une bonne condition. Bëgg ma ko leen xatal, bëgg ma ko leen sonal, exactement bëgg ma ko leen fitna bañ na ko duñu génn.
Borom kër gi wax lu dara.
Si mi ngi wax. Mais des fois Yàlla jëy ñëw. Xam nga maam benn sagaru kii ma ne ko 150 000. Ma ne ko du waa du ma la jox yëpp.
Jox ko dara. Mhm.
Yëkkati 125 000 yi wala 130 000 yi jox ko, ma dundee 15 000 yi.
Mhm. Mhm.
15 000 ma jël ko yëkkati teg ko si loxo kee.
Pour dépense xale yi.
Waaw, pour dépense xale. Man moom soxlawu ma dara. Ne sama njaboot ji rek nekk en l'aise.
Mhm. Nekk à l'aise. Mhm.
Ne sama njaboot ji rek ba naa moom laa ngi wax toujours, bu ñu suuree rek suur naa. Am naa benn projet avant may feebar, maa ngi ko bind teg, ñu koy wax Kër Kuus. Kër Kuus 52 épisodes laa ko doon def. Ba Kër Kuus maanaam dem ba ay njabootam di leen dund, yaa ngi dégg, ay handicapé yoonu, yaa ngi dégg, mais du ñu sàcc, yaa ngi dégg, du ñu yerwaani, xam nga, du ñu fen, mais toujours li mu métti métti ñu ngi jëburi am oto jàngi, ñàkk oto jàngi, am lekk jàngi, ñàkk am lekk jàngi, mais toujours daan nañ ko teg ci yoon ba keroog yaa ngi di ñëw, parce que dama gëm ne bu ñu continuer jàng ji ak alxuraan bi, ah, dinañ dem ba yow seen affaire bopp. Comprendre nga may wax? Xam nga, ñu bëri ñeen mën a jël sax exemple. Après bu ñu fa jógee, ñoom ñuy dugg seen moromu handicapé yi, di leen ne utaa ngeen seen yaay di leen nangu ngeen di yalwaani. Man boobu laa bëgg a def, waaw. Mais far nag ma feebar. Mais artiste yi moom booy basé wu si ñoom, bon, bëgguma wax dara quoi, bëgguma am ba di leen saltel quoi, mais dañuy wax tamit si nekk quoi. Bëgguma tamit gàddu bàkkaar, bëgguma fen aussi tamit, bëgguma aw ma si kenn noonu nag, wax dëgg yàlla.
Mhm.
Waaw, du ma noonu kenn amul, defuñu ma dara.
Mhm.
Yàlla rek moo tax may wax. Waaw, yàlla kese mooy tax may wax.
Mais ñi nga xam ne yaa ngi doon jouer ak ñoom, est-ce que ñooñu ñu ngi ñëw di la seet?
Waaw, déedéet, non, gars yi bu ñu amul si yow intérêt rek, may wax dëgg moom, doo gis kenn, doo gis kenn.
Ñu ngi lay woo di la seet?
Samay rajo ngi ne xale dooma kii ordonnance kii rajo yi yëpp ngi ne keek fu mu toll nii kii ay xaar hôpital principal libre. Waaw, te avec sama ak risque nag daa wax li may def yëpp sama propre moyen, sama risque bopp, sësuma si kenn. Waaw, sësuma si kenn, sama risque bopp. Mais du benn artiste, du benn artiste. Waaye gis nga samay dossier yëpp a ngi nii, gis nga, xam nga yoo gis dafa war a am seede. Toogaay bi dafa yàgg déjà, sama bët yi gisatul. Waaw, damay jaay nandite rek, dëgg moo neex yàlla quoi. Waaw, sànq mu ngay dugg si ñi xameewu ma la. Waaw, dëgg moo neex yàlla, xam nga, mais rëcc bi yëpp toujours toogaay bi ak sama njaboot.
Yow tey lan nga bëgg exactement?
Waaw,
Lan nga bëgg tey kuy jàppale Demba? Lan fan la lay jàppale?
man ku may jàppale toujours benn Khadija, fu ma dugal sama njaboot muy kër, muy kër ak yan su ma amee sax xantu clando mooy dawal dépasse am nga ak ma fee ma bañ a basé wu ci kenn.
Mhm. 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 Mhm.
Waaw, fu mu toll nii déjà am naa fi benn clando, mais mbëtër yaa paan.
Mhm. Dafa paan.
Waaw, mbëtër mu ngi fi taxaw.
Mhm. Mhm.
Yaa ngi dégg, gis nga batterie baa ngi ne ma tege.
Waaw.
Waaw, moo ma daan
Dawalal di la verser.
dawal nii. Waaw, ba depuis bu kii bi commencé, xam nga, waaw, le gàllankoor bi am gisu comment ak oto bi bu mu paane, parce que tamit aussi du ma tricher, mënuma tamit du chaque jour may dem sama téléphone yaay yow que ma ne allo Khadija, ah doy na waar de Khadija, nii la demee de.
Covid. Mhm. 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 Mhm.
Waaw, noonu nga def ndimbal gi yàlla su ma ñëwee noonu laa koy xaajee yow.
Mhm.
Mais wax dëgg yàlla borom kër gi day kaas kaas bi yëpp mënu ma si, parce que mënu ma ko, parce que dëkk naa fi 3 ans mosuma ko amee dara, mosuma ko amee dara.
Mhm. Mhm.
Yow cinq dina fekk sama ma fay ko xaalisam.
Mhm.
Sama yaay booy Ndeye Ndiaye, kooku yow laa koy yóbbante si Balla Gaye, xam nga, ak Modou Lo, yow laa koy yóbbante. Dama toog benn jour, ndeysaan, ñu bëri dañ may yéene, te toujours ñu may yéene amuñu moyen bi quoi. Sa waay ne ma demal si Balla Gaye, demal si Balla Gaye. Ma ne ñoom man mënu ma dem si Balla Gaye Di taxaw si buntu bi. Man dépassé naa loolu. Comprendre mu ne ma dem si baax, xam naa ne baax na. Xam nga je comprends aw ma yu ma koy reproché parce que kiiwuñu quoi. Musuma toog moom, wax dëgg Yàlla dama koy ñaanal rek mu gën a avancé. Waaw. Ba ma ne dama ma ne ko boy bàyyi ma toog rek. Xam nga ñoom da ngay dem doo dugg ji ñu am nga ngay suufee sa bopp. Xam nga saa fuy demee noonu. Ba ma dem xam nga ñu ne ma day nelaw, day def lii, day def lii, day def lii. Léegi nag kër bu mu nekk sama benn tata moo fa dëkk. Ba doomam bi sax dafa dem bay xuloo ak ñoom. Yéen ñi xamu leen Demba, ah, en tant que Demba xamu leen ko, bu ñëw fii bëgg gis Balla Gaye mu tëj ko. Ma ne non, jarul coow nag. Dama doon woon booy bi preuve rek pour wan ne ko Sénégal ni muy joxee. Waaw, buñ la soxlawul moom mënoo am accès. Waaye maag Boy Kéré ñoo fawandoo. Boy Kéré mbër ñoo fawandoo, doomam yëpp maa leen tudd. Ñoom Jën Kéré yi ngay gis yëpp maa leen tudd. Waaw, ñoom ñëpp, waaw, maa leen tudd ñoom Jën Kéré. Donc am nga fii bon man du ma kii ke man daal yëpp yu ma waa ji dimbalee sa Yàlla ña ma dimbali fu ma dugal sama njaboot. Yaa ngi dégg ma ak moo de déplacement. Yaa ngi dégg pour sama njaboot parce que bu ñuy jàngi sax dañuy am problème mun ñoo dugg ci clando yi risque aéroport. Kenn ki mu ngi jàngee présentation de Marie.
Présentation de Marie.
Waaw.
Mais présentation de Marie da ngay fay tamit.
Damay fay, waaw.
Dañ la defal social foofu.
Waaw, kenn ki leen defal social mais kii ak kii amuñu social ñoom.
Da ngay fay.
Waaw, damay fay. Di man daal sama njaboot gi buñ ma dimbali te Yàlla kese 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 tax yëpp yu ma am ma am fu ma leen dugal moom gën a.
Léegi soxna si xalaatoo woon ni buñ ko mënoon wutal liggéey dina liggéey kii bi dina gën a poids bi dina gën a yomb ci yow.
Ba maa ngi doon ñëw sax foofu. Déjà maa ngi doon ne tey soxna si même mun na lëj. Je comprends ma wax. Mun na def salon. Yaa ngi dégg ma wax. Bon, yooyu yëpp maa ngi koy xalaat. Xam nga ba ma ne tey ku ma munti def dinaa ne nañ ma dimbali ay matériel salon. Xam nga wala machine. Wala machine am ba tailleur. Je comprends dama amee ñaari machine yu baax. Yaa ngi dégg. Moom comme ni koy gars yi di defee comme léegi xam nga gars yi fii yëpp nekkuñu couturier directement. Dañuy ut seen atelier, ut seen machine, ut seen ñu leen fay toogal. Ñoom ñuy dem di uti kii. Xam nga. Gis nga di ko taaba taaba keroog ñi ngeen di xam. Man bëgguma toroxal nit. Kon bëgguma ko toroxal sama njaboot. Wala ku toroxal sama jabar. Wala ku suufee sama jabar. Su ma amoon ku ma dimbali si machine ak affaire coiffeuse, mun na ko je comprendre nga. Xam nga ba keroog Yàlla ju ñëw, xam nga bu muy def commerce. Parce que moom jàmbaar la. Soñu yu ma si dara. 20 ans de mariage. Man maa ko yar depuis bu ma amee 7 ans. 7 at yaa maa ko yar, mu ngi nii.
Madame Ba, ñu dañoo ñëwoon seet si tey sa borom kër. Dañu xool ni sa borom kër handicapé la. Ñu gis ni yow xale nga, nga ñëw dugg ci moom ba Yàlla may leen ngeen am njaboot. Ma lay laaj loolu nan nga ko dunde?
Waaw, nu ma ko dundee, ah, damay sëy rek te Yàlla tax, dama xam ne damay sëy rek comme ni ñëpp di sëyee rek seen kër yi, noonu rek laa ko dundee, noonu laa ko jàppee tamit. Damay sëy comme ñëpp rek, kenn gënuma, gënuma kenn, man tamit ñëpp benn la rek, damay sëy te Yàlla tax rek, si farata sunna Yàlla Muhammad.
Léegi loo ñu mën a waxal ci Demba?
Ah, Demba de lu ma mën a wax si moom, moom ku baax la, amul benn problème, te ku mën yor njabootam la, ku mën yor kër la. Waaw, ba mu feebaruwee woon namuñu dara, lu ñu soxla suba ba ngoon da koy def. Ba léegi nii bu mu feebaree la commencé am problème lu yaas, waaye lépp lu war si kër rek da koy def.
Weer ak moroomam ni mu jege yaantoo, rawati ma nga yore nga ay yore njaboot gu sew, ndax am nga ñu leen ci taxawoo wala Demba rek moo fi nekk?
Waaw, Demba fi nekk de. Waaw, damay jaay rek ay cuuraay, ay parfum, am naa lu may jaay di yëngatu si par tuuti tuuti rek, di jàppal di ko jàppale waale si kër gi daal. Waaw, noonu daal laa ko dundee. Nii mu feebaree nii tamit ni ma ko daan dundee rek laa koy dundee, bañ a stressé rek, féexal sama xol, dund comme ñëpp rek, bañ ko def sama xel. Xam ne Yàlla moo la teg nattu bi, da nga koy muñ rek. Su ko bëggee teggi tamit dina ko teggi, Yàllaa ñu ko teg.
Madame Ba, jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la wax ni ñun jigéen ñëpp royukaay nga ñu def, ñun ñëpp war nañoo xool ci yow, ndax lii mooy taxawaayu Soxna Jaara.
Kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Kon ñoo ngi woo waa àdduna, di ci jiital nag suñu président de la république, président Macky Sall. Yow la ñuy jiital ci li nga xam ne moo ñu tax a jóg tey jii ñëw ci Demba, di ci teg première dame Marème Faye. Yaakaar naa ni moom bu gisee lii dina ci taxaw bu baax a baax a baax, ndax képp ku bëgg a dimbali doomu aadama soo dikkee si Demba di nga ko dimbali, waaye boo gëstoo xool soxnaam su baax si ajaratu Marème Faye, yow laay wax en tant que jigéen. Kii nga xam ni jigéen la, yaay Fall la, kii dafa sëy rek te Yàlla tax, kii day tax siggil képp kuy jigéen, comme ni ma koy waxee si jigéen ñu baax ñi rek, ndax dañ naan la jigéen day sëy te Yàlla rek tax, bu ko defee Yàlla fayal la boppam. Kon ñoo ngi lancé appel waa Sénégal yëpp ak waa bitim réew, di leen wax ni kii jar na dimbali. Bu ko defee nit ñu baax ñi jàppale ñu comme niñ koy góorgóorloo di ko def, ndax ñun mënuñu dara, waaye Yàlla rek a mën, te Yàlla moo ñu xiir ci lu baax. Ñun waa Cité Mousso pour ñuy dox di xool ñi nga xam ni xëy na ñun suñu kàddu egg na foo xam ni seen kàddu egguñu fa, ñu tàllal loxo nit ñu baax ñi nga xam ni def lu baax rek moo leen tax a jóg. Kon yaakaar naa ni soxna si jar na jàppale, Demba jar na jàppale wér gi yaramam, waaye jar na jàppale njabootam gu sew gi mu am fu mu leen dugal, nga xam ne bu ñuy sombi di naan di sombi di naan, waaye ñoom moom fi nga xam ne mooy seen dëkkuwaay. Ñuy lancer appel nag suñu médecin yu baax yi nga xam ne ñu ngi def social ci côté bu nekk, ñu leen di wax am nañ suñu frère boo xam ne Yàlla dafa def mu xaw a jagadi, ñuy tàllal loxo ñëpp ñu ñëw jàppale ñu si nu mu gën a gaawee.
Man ma fi ñëwee seen joie de vivre moom ma njëkk a accueillir ci ñoom, parce que ay xale lañu, mais n'empêche mérité nañu nekk comme xale yépp. Te man ba ma ne day jàng CM2 la def, CM2 lay def, dama ko xaw a ñeewantal tuuti ak li papa ji sànq maak moom ñu ngi doon waxtaan, mu ne que des fois sax pour ñu jàngi ak oto yi dañuy am problème. Mu ne moom maa ngi dégg muy expliquer papaam naan ko ki ko waroon a yóbbu dafa dem fekk ko fa, mu jékki-jékki mu dem, mu ne mujj gi moom moo obligé di demal boppam. Loolu rek mooy wane ni nekk xale teewu la nga am jom, te moom macha allah jom bi papa ji am mun naa ne moom da koo teel a am te dara xewagul. Ñu koy ma leen di ñaanal rek ak képp ku leen mën a jàppale, ndax nit ku nekk dangay xool su doon yow la. Tey jii ku nekk man amaguma doom, mais ñaan naa Yàlla am ko, te bés bu ma ko amee ñaan naa Yàlla ñu nekk dans de bonnes conditions. Kon ku ci nekk rek waajur ju ne am nga jur nga xam nga lu ci àq njureel. Kon nañu xool ku nekk su doon yow la rek te def ngir Yàlla rek a tax, bañ a def ngir ngistal, ndax ñi bu dul seen papa sax ñoom soxla nañ ko, ndax ay xale lañu.
Demba, ñu ngi lay masaw bu baax, ñu ngi lay masaw bu baax a baax a baax a baax, di la ñaan Yàlla mu may la xolu muñ, mais dinañ si góorgóorlu bu baax a baax a baax. Waa Cité Mousso dinañ si xar suñu tànk tubéy, lépp lu ñu mën dinañ ko def. Li nga xam ne moo njëkk am solo muy sa santé, dinañ taxaw tamit wax ak population bi ñu dimbali la, ndax li ngay jànkoonteel metti na. Waaye soxna si madame Ba, gàcce nga laama, jërëjëf. Ñun ñi di jigéen de kontaan nañ si yow bu baax a baax. Waa Cité Mousso ay jigéen rek ñoo fa nekk, ay xale say moroom ñoo dajale lii ci seen biiru bopp ni comme dañuy ñëw fii rek nañ ko dajale ñoo jàppale ko suñu moroomu jigéen. Kon yaakaar naa dund bi waa Cité Mousso rek ñoom ñoo ko génnee ci seen dajalaatu rek ñoo jox la ko en tant que jigéen, en tant que jigéen ju baax, en tant que jigéenu sëykat, en tant que jigéenu royukaay. Ñun jigéenu Cité Mousso ñun ñoo dajale lii rek ci suñu dërëm ak ñaar dërëm, ñu nañ ko jënd ñëw andi la ko, ndax démb rek lañ ko yëg si guddi gi, waaye dafa nekk lu rafet ñu ne duñu xaar, waaye si kàttanu Yàlla ñu ngi koy ñaan Yàlla buur bi nga xam ni moo mën lépp, mooy borom gudd bër bu gudd bi, mooy nas mooy nocc. Ñu ngi koy tàllal suñu ay loxo di ko ñaan suñu tànk yi bu ñu fiy dellu siwaat Yàlla na fekk ñu ni Demba la ñuy jël si, dañ koy yóbbu hôpital. Bu ñu fiy dellu siwaat Yàlla nañ dellu si ne am na terrain, Yàlla di ko defale noonu ba kere ñu koy amal fu mu dëkk ak njabootam.
Dañoo dégg ni danga bëgg ginaar, moo tax ma ne jigal duñu dem te tonton Demba duñ ko jëndal ci ginaar yi.
Waaw, mooy ginaar gi, ginaar man moom la jaay dundee, moom laa xam. Is combat kenn bañu ko ci yu dëgg is combat nga ba nekk ab ak ginaar ak pigeon moom la jaay dundee. Yaa ngi dégg sama njaboot gi sax gis nga ñoom lañ xam. Waaw, ba naa ko mooy yooyu man amu si kersa, ku ma siy liggéey di nga ma siy jàpp, ku ma siy bàyyi tamit bàyyi sant.
Xeeb nañ ko torop, bëriwul.
Xeebu ma ko de, xeebu ma dara.
Xeebu ma dara, aw ma yu ma xeeb, aw ma yu ma xeeb, aw ma ko yu dul ñaanal leen rek gudd fan wér. Yow nag yàlla na Yàlla may borom kër bu nekk milliardaire, ah, bu jullite, yërëm ya, fonk ya, respecté ya ci barke Seydina Muhammad. Way, loolu rek yaa ñaanal.
Man tam maa lay ñaanal balaa di ko sama yaay yi waxee rek, yàggul dara ñu ñëw jàppale yóbbu la hôpital. Comme li nga wax sànq dafa metti, bala soxna si di yëkkati maa ngi toog mënu waroon sax xool. Après si laa ne jigal, est-ce que doo leen gaaw, parce que tonton Demba yaram bi neexul. Te xam nga rek nit ku nekk nit nga di la ñaanal, ñuy woo bonne volonté yépp, ku ci mën jàpp rek Yàlla na nga ñëw. Nag ku toog 2 ans doxoo metti na, nit ku nekk am nga ay soxla yoo bëgg doxi, Yàlla na la Yàlla yëkkati.
Papa Yàlla nga wér, sëñ Mbacke, ñoom ñëpp yow mais papa Yàlla nga wér. Waaw, ma ne tam yéen yàlla na leen Yàlla def mag, waaye indi yéen ma entrée en sixième bi rek ak bac yow rek yaa soxla si yéen. Yéen boo leen suuree rek suur naa, boo leen xiifee xiif naa, soxlaatuma dara sa àdduna, bëggatuma dara yu dul yéen. Waaw, boo leen jàngee jàng Alxuraan wàcce kaamil ngeen am seen xam-xamu bopp kese. Maam yu ma tiitaroo, parce que man mi di wax ak yow jànguma école, jànguma Alxuraan, sama Alxuraan soriwul. Mais mati taam bi ngay gis nii yu ko dese pour mu wàcce kaamil bëriwul. Waaw, ah, yaa ngi dégg waxtu du ko raw, mi ngi fi ay kaamil alxuraanam. Et puis bëgg nañu jàng, bëgg nañu jàng trop. Gis nga ku njool ki premier jël see jël kese.
Maa ngi nuyu ku nekk ak sa tur ak sa sant. Maa ngi nuyu ñëpp ñu may seetaan, leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Sama papa ku baax la, lu ma bëgg mu ma koy defal, mu manqué wuñu dara ndax moom lu mu mun mu ñu koy defal.
Sëñ Mbacke, na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va bien?
Ça va.
Yaa ngi jàng?
Waa.
Ban classe ngay def?
Grec section.
Ah, yaa ngi góorgóorlu bu baax.
Waa.
Kan mooy sa papa?
Demba Ba.
Ah, looy wax papa Demba?
Mu gudd fan.
Amiin.
Wér yaram, ku nekk mu tudd sa tur sa sant.
Léegi lan ngay wax pour waa Sénégal ñu ñëw jàppale sa papa? Loo bëgg ñu jàppale ko sa papa?
Feebaram bi rek.
Mu wér.
Mu wér.
Ndeysaan, feebaram bi nga bëgg ñu jàppale ko ci.
Waa.
Ak lan?
Ak xuloo bi.
Xuloo bi. Ku muy xulool?
Seen papa day xuloog seen papa rek.
Ah.
Waaw, doo ko wax sooy jàngi tamit.
Sooy jàngi nag nooy def?
Oto bi laay yóbbu.
Oto bi ngay yóbbu.
Waaw, Ndeye Ndiaye, maa ngi lay gërëm bu baax di la sant, grande sœur. Wax ci rafet na te madame Ba tamit li mu wax, wax dëgg Yàlla daw na yaram. Kon nag ñu ngi koy encouragé bu baax a baax a baax, di ko wax façon jigéen yu mel nii dañ koy bëgg ci Sénégal. Di wax ne ko comme ni ma koy waxee saa su nekk rek, ñi ci kaw nañu wàccale, nañu wàcc ñoo jàppale ñi ci suuf. Ku ci mel ni la première dame Marème Faye Sall, maa ngi ñu ngi lay tendre, ñun waa Cité Mousso ñu ngi lay tendre la main di la wax ni que nga ñëw franchement ñu jàppale Demba mi xam ne Demba ku ko xool wax dëgg Yàlla soxna na ndimbal. Kon la première dame ñu ngi lay woo, ñun waa Cité Mousso. La première dame ñu ngi lay woo, ñun waa Cité Mousso, maa ngi la koy wax trois fois pour ñu jàppale l'artiste comédien Demba Ba, nga xam ne ku am fulla, ku am fayda la te ku am jom la. Dossier médical bi mi ngi nii ñu yore. Ah, Sénégal de li fi nekk ci ay médecins bëri na. Ñu ngi tendre suñu xaritu médecins yi, suñu frère médecins yi, pour wax leen ne rek lépp lu ngeen mën ci jàppale ci Demba pour mu retrouver santé am, mën a nekkaat ci ay activité am, pour mën a jàppale njabootam, ñu ngi leen di tendre la main. Les médecins du Sénégal, franchement, ñu ngi leen di tendre la main. Le ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr, ñu ngi lay, ñun waa Cité Mousso ñu ngi lay tendre la main pour nga ñëw jàppale ñu pour ñu faj kii nga xam ni mooy l'artiste comédien Demba Ba, nga xam ni il a eu franchement à faire rigoler tous les Sénégalais. Honnêtement, foo boo tapé ci YouTube bi di nga gis Demba Wax dëgg Yàlla, fépp fooy nekk ci àddina bi rek yaa ngi koy seetaan te mës na bégal Sénégalais yi. Ñu ngi woo le ministre madame Zahra Iyane Thiam, ñu ngi woo le ministre Anta Sarr Diacko, et cetera, et cetera, et toutes les personnes, les bonnes volontés qui sont un peu partout dans le monde entier. Ah, ñi nga xam ñi ngi ci corps de métier yeneen yi, ñi ngi leen di woo di leen tendre la main pour ñu ànd jàppale ñi nga xam ni ñoom ñoo soxla ndimbal, parce que wax dëgg Yàlla, Yàlla baaxee na leen ko te yéen a ngi koy defal ñeneen. Di leen ñaan ensemble rek pour ngeen ànd, pour ñu ànd ensemble pour ngeen jàppale ko. Di woo encore maître Ousmane Seye ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Bu ñuy lim fii ba suba, franchement damay jum te bëgguma juum, mais xam naa ne yéen ñëpp dinañ leen seet si. Wax dëgg Yàlla, di leen wax rek ne mun ngeen ñu contacter, woo ñu pour ñu ànd jàppale ki nga xam ne mooy Demba, ndax vrai, ndax franchement mérite na ko, ndax ku am jom la, ndax am jom weesuwul nga jël sa ay doom. Gis ngeen xale nu ñu mel léegi, ñun ñëpp am nañ ay doom, ñun ñëpp suñu ay doom dañu nekk ci ay école privée. Moom ak ni mu mel nii, jël ay doomam am jom dugal leen si école. Présentation des maris, ku nekk xam na ñaata la ñuy fay. Wax dëgg Yàlla, ñi am ñaari doom ñi nga xam ne tey ñi ngi CM2, nekk classe d'examen, wax dëgg Yàlla, ah, ku jar a jàppale la, ku jar a jàppale la. Kon massa, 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 wax dëgg Yàlla, kon Demba ku jar a jàppale la. Demba, wax dëgg Yàlla, on est de tout cœur avec toi. Ñu lay massaw bu baax a baax a baax, di la wax Yàlla na Yàlla fëgg sa bopp ci barke Seydina Mohamed. Demba, Demba, lan nga bëgg ñu taxawu la carrément? Adduna yëpp ñu ngi lay seetaan, première dame mi ngi lay seetaan, président mi ngi lay seetaan, ministre de la santé mi ngi lay seetaan, kilifa yi nekk Sénégal, les personnes bonne volonté, Demba ñu ngi lay seetaan. Demba, ñooñu tey loo leen wax?
Aziza, dama sonn, dama sonn, dama bëgg ñu faj ma, ñu faj ma, ma teg sama doom yi bon ko ñu sox. Maa ngi tàllal ñëpp yoxo ñi, maa ngi ñaanal ñëpp ñu jàppale ma te Yàlla kese tax ñu may ma fu ma dugal sama njaboot ñu. Aziza, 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 yaa ngi ne Yàlla fay. Aziza, yaa ngi ne Yàlla fay. Yow ak sama yaay ji.
Ndeye Ndiaye Tyson.
Ndiaye ji, Ndeye Ndiaye.
Waaw.
Yow taa yàgg naa la suivre, maa ngi topp, suivre naa la, suivre naa la.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Damay mës a naw.
Jërëjëf.
Damay mës a naw, damay mës a fonk.
Ndeysaan.
Depuis bu may gisee si yàmb ji.
Dëgg la.
Damay mës a fonk.
Dëgg la.
Dama doon ñaan sax ñàkk yaay ji bay tasanteeg yow.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yaa Yàlla def na ko, yàgg na Yàlla bàyyi fay.
Amiin, amiin Demba.
Yàlla bu ñu sëjee dara si ginnaaw.
Amiin, amiin Demba.
Khadija, Khadija, man xam naa sa jëkkër. Khadija, xam naa sa jëkkër. Bu ñëpp mayoon ñu moom, kenn du sonn, kenn du xiif. Xëy na nag yow mosuma ma gis, mosuma toog ak yow. Kenn du xiif, kenn du sonn. Xam naa kuy Demba Dia bu baax. Yal na Yàlla yokk leeram.
Amiin, amiin,
Yal na Yàlla yokk leeram.
amiin.
Yal na suuf oyof si kawam.
Amiin,
Yal na Yàlla sajal ay yaxam ci barki Seydina Muhammad.
amiin, amiin.
Yàlla bu ñu sëjee sa dara si ginnaawam.
Amiin waay.
Yal na Yàlla teg yoxo si njaboot gi.
Amiin.
Bàyyi naa leen Yàlla, yal na leen Yàlla fay
Amiin.
si barki Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin.
Bàyyi nga jëf Aziza.
Pour man, City Mousso, liggéey bi mi ngi door a démarrer, liggéey dëgg-dëgg bi mi ngi door a commencer.
Toujours avec l'équipe de City Mousso, dañu dem fi nga xam ni Mooy dëkkuwaayam, ñu dem fekk ko këram avec toute sa famille, sa femme, ses enfants et tout ça.
Ku ko gis di nga ko yéene lu bari ci àddina.
Dëgg la, tristesse mënu fa jóge parce que moom heure boo ko gisee rek, je dirais pas que da nga koy yërëm, mais sa yaram du ñàkk mu daw.
Franchement, biñ ko gisee, suñu yaram daw na torop torop torop, wax dëgg Yàlla, waaye dañ koy sante Yàlla suñu borom bu baax a baax a baax.
Ku ko gis di nga tiit, di nga jaaxle, sa yaram dina daw.
Vraiment jooy nañ, am nañ yëg-yëg ba nga xamante ni mënuñu ko woon exprimer neneen lu dul noonu.
Koo xamante ne buy dem di wuti ji jox njabootam, anam ba nga koy gisee sa yaram dafay daw.
Dañu am ay mag yoo xamante ni dañu jàmbaare, ku ci mel ni Tata Ndeye Ndiaye Tyson ak Khadija Sy.
L'équipe de Cité Mousso est là, toujours en action sur le terrain pour aider ñi nga xam ne dañu nekk en difficulté.
Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Seydina Mohamed sangub sang yi, ñu ngi sant suñu ñaani waajur, di ñaanal kilifa diine yépp, teg ko ci loxo sëñ Muntaxa Basiir, Yàlla yàggal leen fi lool te ñu wér. Di ñaanal nag suñu sëriñ bu baax ba di sëñ Pape Malick Sy, Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana Firdawsi, moo ko Ali Ba ak jullitu Yàlla yañ fa fekk yépp ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dañu naan peccum liir su neexee nday jaa tee sa mbagg ya. Vraiment li ñu doon xaar ci moom gis nañ ko, macha Allah, parce que on s'attendait à ce que mu jàppale ñu ci suñu mission, te yaakaar naa ne loolu jàpp na ci bu baax a baax.
Di santaat bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne dañoo jóg di ko def ngir dimbali doomu aadama yépp, muy liggéey boo xam ni ñu ngi ko tuddee Cité Mousso, àndi seeg ay xale yu am jom, ay xale yu jàmbaare, ay xale yoo xam ni ñu ngi xool lan lañ war a defal suñu réew suba. Ànd ci nag ak waa Sénégal, di leen tàllal loxo bu baax a baax a baax.
Yàlla de suñu borom lii la santaane, mooy il faut s'entraider. Kon nag Yàlla ñu Yàlla may xol bi nga xam ne dañuy joxe, ndax ku am xolu joxe rek jullit àqan nga.
Di wax ni Sénégal ay nit ñu baax rek ñoo fi nekk, nit ñu mën a dimbali doomu aadama, nit ñu am yërmande, nit ñu am xol bu rafet. Waa Cité Mousso ñu ngi leen di tàllal loxo.
Ñun tam dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla nañu Yàlla di kàttanal, di ñu dooleel saa su nekk avec équipe bi yépp, pour que famille yooyu noonu ñu mun leen jàppale, génnee leen situation bi nga xam ne moom la ñu nekk, ndax gor su ne gor nga.
Di leen ñaan Yàlla li nga xam ni jóg nañ di ko def, ñun waa Cité Mousso ñu ngi ciy soxla seen doole ak seen xel ak seen xalaat pour ñu jàppale ñi nga xam ni ñoo gën a nekk ci suuf. Kon ñoo ngi santaat bu baax a baax a baax.
Wurus ngalam jama duma ko jëndeeg la ne.